Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag dama fas yéene dugg ak yéen ci suuratu Quraysh. Suuratu Quraysh te mooy saar wi tàmbulee ginnaaw audu billahi min alshaytaani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, li ilaafi Quraysh. Foofu la commencé, jeexe ci wa amanahum min xawf. Mbokk yi, suuratu Quraysh daal ci laa fas yéene jukki ay ngëneel, bëgg koo séddoog yéen, insha Allahu rabbi. Mbokk yi, ñu dem. Dañuy wax ne képp ku saxal bis bu set, boo yeewoo suba teel nga jàng suuratu Quraysh sept fois, muy juróom-ñaari yoon. Bu guddi jotee, avant ngay nelaw, boo tëddee avant ngay nelaw, nga jàngaat ko juróom-ñaari yoon. Lii daal, képp ku ko saxal di ko faral di def, Yàlla dina ko may wërsëg, te li ci gën a neex mooy wërsëg wu barkeel lay doon. Kon képp ku bëgg Yàlla baaxe ko wërsëg wu barkeel, nay taqoog suuratu Quraysh, di ko faral di jàng bés bu set, bu yeewoo suba teel juróom-ñaari yoon, waaye bu guddi jotee itam, buy tëdd avant muy nelaw, mu jàngaat ko juróom-ñaari yoon. Loolu Yàlla mën na ko cee may wërsëg wu barkeel ak fu mu mën a nekk ak fu mu mën a dem. Mbokk yi, loolu benn la. Baneen bi, wax nañ ne nit ki bu lekkee juróom-ñaari doomi tàndarma, juróom-ñaari doomi tàndarma, muy sept doomu tàndarma, suba teel nag, suba teel nga lekk juróom-ñaari doomi tàndarma, boo ko lekkee rek nga teg ci suuratu Quraysh, jàng ko 41 yoon, muy 41 fois. Ay fan yu néew nga ciy teg de, Yàlla jox la wërsëg wu yaatoo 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 yaatu. Waaw, wërsëg wu yaatoo yaatoo yaatu woo xam ne moom du doon wërsëgu gone moom. Waaw, foofu laay yem. Beneen bi, wax nañ ne suuratu Quraysh, képp ku ko jàng 31 yoon, 31 fois, 31 yoon, ginnaaw ba mu teg ci suuratul Qadr, inna anzalnaahu fi laylatul qadr, ba saar wi jeex. Suuratul Qadr bi nag juróom-ñaari yoon lay doon, muy sept fois. Lu mel nii nga saxal ko bis bu set ba mat 5 fan, pendant 5 jours. Ma waxaat ko: képp ku saxal bis bu set nga jàng suuratu Quraysh 31 fois, muy 31 yoon, bu matee nga teg ci suuratul Qadr sept fois, muy juróom-ñaari yoon. Waxuma nga saxal ko ci sa dund gi yépp de, waaye danga koy def rek diirub 5 fan, muy pendant 5 jours. Pendant 5 jours, Yàlla dina la may promotion ci sa liggéey. Waaw, service bi ngay liggéeyee wala société wala entreprise ak foo mën a liggéeyee, Yàlla dina la fa yëkkati ba nga am fa baat. Mën ngaa dem sax ba bokk ca njiit ya, bokk ca chef ya, doon directeur ba wala lu ko jege. Lu jar a bàyyi xel la. Waaw, mbokk yi, dañuy wax ne ku wut pepp yu ñuy lekk, maanaam céréale, mën naa nekk dugub, mën naa nekk mboq, mën naa nekk basi, ay pepp yu ñuy lekk daal, nga wut ko. Boo wutee dara ci pepp, nga teg ko sa kanam. Boo ko tegee sa kanam, nga jàng ci suuratu Quraysh 21 yoon, muy 21 fois, nga ëf ko ci pepp bi, ci dugub ji wala mboq mi wala basi bi wala lu mën a doon. Boo ko ci ëffee, nga jox ko ay picc, nga sànni ko fu ay picc di jege. Piccee ñëw lekk ko. Buñ ko lekkee, boo amoon ay bor, Yàlla dina la xéewale loo fayee sa bor bay noos, insha Allahu rabbi. Maa leen wax loolu. Suuratu Quraysh, da ngay wut dugub wala mboq wala blé wala basi, maanaam daal pepp daal, céréale bu mën a doon rek, nga jàng suuratu Quraysh 21 yoon, muy 21 fois, Ëf ko ci pepp bi, nga daal di koy sànni ay picc ñu lekk ko. Incha Allah, bu fekkee ay bor dalaa sonaloon, ngay tuñ tuñi fu ne nga dem fa, munoo am loo fayee say bor, boo defee lii de, incha Allah Yàlla dina la wërsëgal ba nga fay say bor bay noos, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, bi may jeexale nag mooy nombre bi gën a mag nag ci suuratu Quraysh, te mooy limu 610, mooy 510, 610, 610, 610. Loolu lu ci nekk, dañuy wax ne képp kuy faral di jàng suuratu Quraysh 610, muy 610 fois, waxuma la sa dund gi yépp de, waaye pendant 3 jours, muy diirum ñetti fan, ñetti fan, Yàlla dina la wàcceel wërsëg ba nga jàpp ne wërsëg wi moom tawu waame la, wërsëg wu yaatu bay saf tawu waame, loolu ngay am. Ma waxaat ko, suuratu Quraysh ku ko jàng limub 610 muy 610, waxuma la sa dund gi yépp de, ñetti fan rek. Premier jour suuratu Quraysh 610, deuxième jour suuratu Quraysh 610, troisième jour suuratu Quraysh 610. 610 mooy 610. Bu ñetti fan yi matee, baax na, yow am nga jaaraama. Incha Allahu rabbi, Yàlla dina la jox wërsëg woo xam ne da ngay jàpp ne lii moom du wërsëg kase, waaye tawu waame nga koy jaawaleel sax, mbokk yi. Waaw mbokk yi, mboolem li ma leen jox doonut lu may làmbatu, doonut loo xam ne dama am jot di ko wax wala déet, dama koo gëstu fu leer naññ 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 naññ. Waaw, li ci des nag muy wàllu nangu moom mi ngi ci loxol Yàlla, ak itam ki koy jëfandikoo na ànd ak gëm te xam ne secret bi, njariñ li nekkul ci man mu ñàkk solo mii di wax, waaye lépp ci Yàlla la. Effacé leen sama jëmm yi rek te ngeen teg Yàlla, ngeen jëfandikoo secret yi xool, incha Allahu rabbi. Waaw, kon mbokk yi, damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wasalaam.